Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki daara ji, maa ngi leen di nuyu te di leen siyaar, di ko tekki loxol Sëriñ Xaadim ak Sëriñ Xabaan ngir ñu jotali ko mbokk yëpp. Yal na Yàlla nangu ñaan yëpp te boole ñu ko barki sëriñ bi. Mbokk mi laaj nee na ngalax yi nga xam ne chrétiens yi dañ koy def ci seen xew-xew yi diine yi di ci tibbal jullit ñi, muy laaj ba xam ndax loolu jëfandikoo ko dagan na. Waaw, bu fekkee ne de ñoom ñoo ko togg yakkal la indil la, nga xam ne yow demoo ci seen xew lekku seenu ñam, lislaam terewu ko. Wa taamu alladina utul kitaaba xillun lakum. Li ñuy bañ daal mooy nga jàppale leen ci seen xew-xew diine bi, dem ànd bokk ko ñoom wala jàppale leen ci dara. Bu doon xew-xew yi àdduna moom, ay ngénte, ay ceet yooyu mën nga leen cee jàppale en tant que ay nit, waaye loo xam ne dañ cay màggal seen diine di ko ci dëgëral moom, jullit waru caa jàpp. Kon benn jullit warut a jël alalam di leen ko jox ngir ne da leen koy jàppale ngir ñu mën a taxawu seen diine. Déedéet. Bu doon mbiri àdduna, ñoo am ko wér di faju, mën nga ko dimbale mu faju. Jàppalante ci àdduna yi terewuñ ko, waaye nag luy dëgëral seen diine la ñuy tere. Kon xew-xewu diine buñ am, kenn ci jullit ñi waru caa dem di leen ci jàppale. Buñ jëlee seenu ñam nag indil la ko, nga xam du yow yaa fa dem di leen yokkal seen mbooloo, waaye ñoo jékki-jékki ngeen dend kër ñu togg tibbal la, moom sañ nga ko jëfandikoo. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na wirdul maxuus ak almusabaatul ashr, nee na ku ko bëgg a jël daal nu muy def ak it sart yi lan la. Waaw, wird de ku ko bëgg a jël da ngay dem ci ku am ndigal. Moom mbokk mi su ko bëggee daal, kilifa yi nga xam ne ci kilifa yoon yi la bokk, ku mu ko ci laaj ñi am ndigal ci jëfandikoo ko ak joxe ko, danañ ko ko jox. Suñ ko ko joxee danañ ko wax sart yi. Dañuy bañ daal nga dem ci jaba rek jënd téere bi noonu tàmbali ko jëfandikoo. Faaw nga am ci koo ko jëlee, kooku am ku mu ko jëlee ba mu àgg ci sëriñ bi. Kilifa yi fi nekk nag bari na lool ci kilifa yi mag ñi ko daan jëfandikoo, jox ci ndigal seeni njaboot ak taalib yi leen ko doon laaj. Ñooñu kum ci dajal rek, su ko laajee dana ko jox, bu ko joxee dana ko leeral sart yi. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na waxtu julli yi fi ñu nekk, bu fekkoon dafa jël kayit yi ñu jëfandikoo ci Touba, nan lay xamee fi mu nekk lu waxtu yi lu mu ci doon la yooyu? Waaw, kayit yooyu di bind nañ ci yooyu, bind nañ ci boo féetee penku Touba li ngay wàññi, boo ko féetee sowwu li ngay dolli, ak bu fekkee ndeyjoor càmmoñ. Loolu day nekkaale ci kayit bi. Kon saa bu jotee kayit bi moom, barab bi mu nekk dana xam nangami kilomètres yu ne na nga yokk nangam bi, danañ ko ci bind. Boobaa bu xamee ñaata kilomètre la diggam ak Touba ak kum ko féetee, dana xam ñaata lay dolli. Loolu leen la. Li ci des it, application yi bari na léegi yoo xam ne tey boo ko wàccee ci sa téléphone, téléphone yu muus yi boo ko yoree, daanaka mën naa wax dëkk bu ne, dëkk bu ne mën na laa wax fan heure ban la fa waxtu yu jot. Te ñaare waxtu yooyu yu xaw exact daanaka la. Ñaare bëgg lu wóor rek tax na mën nga cee dolli ay 4 minutes 5, waaye daanaka waxtu yi ñu joxe waxtu yu sax la. Te kooku yomb na loolu. Saa boo ko wàccee rek da nga koy localiser barab bi nga nekk, dana la génneel barab boobu kañ lañ fi julli julli yëpp. Jële si loolu mu wax ne 2 heures la ñuy julli, 2 heures ci Sénégal fu mu jotee Sénégal gépp tisbaar jot na fi. Xëy na loolu bokk na ci xikma bi tax ñenn ñi daan ko jël. Amul ci jamonoy at mi benn heure boo xam ne 2 heures dana jot te fekk tisbaar jotul. Léeg-léeg nag mu yées ko, léeg-léeg une heure ba du ñu àgg sax une heure demi tisbaar jot, waaye 2 heures moom saa bu jotee fekk na tisbaar jot na moom ci Sénégal gépp ci at mépp. Moo tax xëy na loolu ku ko def moom julli nga ci waxtu. Xëy na nag julli ci bopp waxtu, ndax léeg-léeg ñu mu jiitoo ko lu ëpp 30 minutes, su boobaa nag xëy na bopp waxtu moo lay raw, waaye boo jullee 2 heures it baax na. Loolu laa ci doon wax, waaye daal saa boo jëlee kayit yooyu moom danañ ci bindaale yooyu. Li ci des it, su amee application yooyu mën na koo wàccee, localiser ko ak dëkk bi mu nekk. Incha allahu taala dana am waxtu julli yoo xam ne bu ci sukkandiku it waxtu yu baax lay doon. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na daa bëgg koo firil aaya bi suñu Boroom di wax: wa nunazzilu min alqurani ma huwa shifaun wa rahma wala yazidu zalimina illa xasaara. Waaw, loolu de la ci boroom xam-xam wax mooy wa nunazzilu min alqurani ma huwa shifa, ay nunazzilu ma huwa shifa, te mooy alquran. Wax ne min googu ngir bayaan duñ jublu ci ma huwa shifa ji la. Mu fajite ne bu rajisa mina lawthaani, moytu leen bon bon yi nga xam ne mooy awthaan yi. Danañ wàcce loo xam ne saafara la, yërmaane la, te mooy alquran.
Loolu la boroom xam-xam yu bari wax ne loolu lay tekki. Kon min gi min bi leeral la ne danañ wàccee loo xam ne saafara la di yërmande, te loolu mooy alxuraan. Waaye nag yéefar yi moom, tooñkat yi nga xam dañuy tooñ seen borom ci bokkaale, ñooñu moom ak pertement lañ dolli. Alxuraan saafara la ci faj jàngoro, waaye saafara la it ci faj jàngoro, jàngoro yaram ak jàngoro yi ruux, ndax weddi Yàlla ak réer ay jàngoro la. Alxuraan daf lépp, léppi alxuraan day faj, day faj kon jàngoro yooyu. Niki noonu am na ci biir alxuraan ay aayaat yoo xam ne day faj ay jàngoro yoo xam ne yëpp ay salaam moo ko leeral, moo ko saxal. Bokk na ci lii firnde ñooñu doon dox ci dëkk te borom dëkk ba laalu, te bañ leen sàkkoo ñu gan leen ñu bañ, bu borom dëkk ba laaloo ñëw di laaj ku mën a lugg, ñu ne leen da ngeen ñuy fay, ñu jox leen ay gàtt yu bari, waaye mu jàng juróom-ñaari yoon Fatiha, mu daal di wàcc. Ñu jiital jur ga ñëw ci yonent bi salaam wax ko ko, mu ree leen, ne leen laaj leen lu leen ko xamal, lu leen xamal ne loolu ak mocc la, Fatiha ak mocc la. Mu ne ko dañ moo ko yenkewal. Yonent bi salaam ne jël leen ko te sedd ma. Xam naa ni kon loolu day faj, loolu day faj wér. Waaye nag faj gi gën a mag mooy faj ci ak réer ak ku wedd Yàlla. Kon yërmande la ci ku gëm Yàlla ku ne, saafara la ci moom ci xeeti jàngoro yëpp. Waaye nag yéefar yi ñi tooñ Yàlla moom dañuy am gën a am leen naqari ci alxuraan, ndax bi set ñuy dégg seen yadd ak seen fa ñu mujj ëllëg. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na soxna soo xam ne dafa tolloon ab diggante ci koor gi weesu, waaye nee na nag dafa am ndox mu doon génn ci moom loo xam ne du dara, waaye ndox la lu jiitu muy am doom. Muy laaj ba xam ndax loolu day yàq kooram wala déet. Téere yi di danañ wax lu ñuy tuddee alhaadi, am ndox moo xam ne jigéen ju ëmb bay waaj a am doom moo koy gis. Deret jooju dañoo wax ne sobe la, day toj am njàpp, waaye nag du waral, du yàq koor moom, waaye njàpp lay toj, waaye du yàq koor ndax du janaaba, du dereti meret, du dereti mbërëk moom. Kon bu njàppee ne haadi la, day toj njàpp moom, waaye nag du yàq koor gi. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na soxna soo xam ne dafa gisoon baax, bi mu setee ba sangu nag, sangu janaaba, ndax mu ne nag ñaata la war a toog door a jotee, door a seq ak borom këram, wala sañ na rek bu sangoo rek mu seq ak moom? Waaw, ba saa bu gisee màndarga yi ñuy xamee ne jigéen ji set na day, muy fenn fenn yooyu, wala li ñuy tuddee xas, ndox mu weex muy génn ci mujjug xëy, bu gisee ba sangu ba set rek mën naa jaxasoo borom këram. Ci sharia, set gi ak sangu gi rek, bu setut du jaxasoo, bu setee te sangugut du jaxasoo, waaye bu xasee set te sangu rek mën naa jaxasoo. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj ne dafa am ku faatu koo xam ne ay doomu jigéen dong la fi bàyyi, amul keneen ku koy doon ku ñu xam, te buñ dee mbooloo ñoom sulusaani lañ leen jox. Muy laaj nag li ci des nuñ koy def. Waaw, ci barab bi mel nii di li ñuy wax radd, loolu fuqahaul maliki yu mujj yi lu ñuy jëfandikoo la, te loolu it moom la xel nangu. Comme baytimaal amut, fekkoon te ne baytimaal bu nosu daa am dañ ko fa yóbbu, waaye baytimaal amul nag, kon dañ koy delloo ñooñu. Maanaam kon su boobaa doom yooyu jigéen yi dañuy jël sulusaani muy seen wàll, la ca des nekk radd, ñu delloowaat leen ko. Kon dañuy xool nuñ toll rek ñu séddale àll cër yi toll noonu. Lenn li mooy wàllu ñoroon na am, bu fekkoon ñeneen a ngi fi, li ci des keneen néew fi, ñu delloo ko ci ñoom. Loolu ci borom xam-xam wax, wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na koo xam ne da doon waaj a julli takkusaan, fàttaliku ne julliwul timis ja weesu, waaye nag yi ci diggante bi julli na ko, julli na gee, julli suba, julli tisbaar, xëy na fàtte, door a fàttaliku nag ne bi muy waaj julli takkusaan la fàttaliku ne julliwul timis, muy def. Xam dañuy wax ne li ñuy tuddee yasiirul fawaid, ay julli yu néew, mooy ñeenti julli wala juróom. Saa yoo ko fàttalikoo te julli teew, da ngay njëkk a fay bor yee door julli gi teew. Kon li mu fàttaliku genn julli la, genn julli la, da koy fay door a julli takkusaan. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na da doon julli tisbaar, waaye juum ñaar rakkaa yu mujj yi mu jàng ci faatiha aku saar, nga xam ne faatiha rek la ci waroon jàng, waaye bu ci nekk mu yokk saar. Muy laaj kooku ba xam luy àtteem. Dara waru ko, yokk aw saar ci ñaar rakkaa yu mujj yi du waral dara, waral dara. Waaye nag sib nañ nit ki tay di ko def. Kon bu fekkee njuumte la moom dara nekku ci, bu fekkee yaa ko tay nag def luñ sib, waaye nag deesu ko sujjóotal, deesu def dara. Wallahu taala alam.
Mbokk mi laaj nee na ndab yoo xam ne dafa defoon yàppu mbaam, ndax jullit sañ nay liggéey ci di ko raxasa yooyu? Waaw, bu fekkee da koy raxas de ngir jariñoo ko moom ci lu dagan, sañ na ko. Amma di ko raxasal ñoo xam ne bu noppee dañ cee defar yàpp mbaam nag dëgganul, ndax lu dimbalante ñoom ci bàkkaar la. Lekk gi ñuy lekk mbaam lu xaraam la, te yaa ngi leen ko yombalal di leen raxasal ndab yi ñu koy def. Waaye bu dee ndab yu ko defoon nag, nga moom ndabee yow fekk mu takku sobe, nga raxas ko ba mu set ngir def ca lu dagan, loolu moom dara nekku ci. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ñaanal ku faatu ak saraxeel ko lu ci gën? Yépp baax de, yépp ci jot. Ku mën a boole yépp it moo gën, te it yomb na. Bu fekkee benn rek la jëf nag, saraxe moom dañuy wax ne jëf yu baax ju ne jëf ju la njariñam gën a yaatu moo la gën. Ndax saa boo jëlee aw ñam togg ko sarax ko ay ñu néew doole wala ñu xiif ñu ko ajowoo, moo xam ay mbokk lañu wala ay jàmbur lañu lekk ca loola, yiwu tasaaroo la te yool ba moom dana ci jot. Kon njariñ la, ndax ñooñu ko jox mën nañ cee jariñ, jariñaat seen njaboot, jariñaat ci ñeneen, muy yool bu yaatu di dem. Te it yonent ay salaam nañ ko laaj ne ko yu baax yi lislaam lan moo ci gën, mun a joxe ñam. Kon baax na lool booy dund di saraxe aw ñam ngi Yàlla, waaye nit ko faatu it ñu di ko saraxeel, joxeel ko aw ñam, yéene ko yob, loolu baax lool la. Waaye nag suñ ci mënee boole ñaan it, ginnaaw ñaan moom jafewut te laajutu coona, kon fexe bay joxe ñam ba noppi di ñaan boole ci daal mooy li gën. Wallahu taala alam.